Yoruma de.
Nil amlaax.
Dama banque de, yoruma de, yoruma de, yoruma de. Sañu maa simmeeku en direct ci télé bi di la jox sama yére si nga xamante ni bañ ma ko ñawaleeg léegi maa ngi ko lem rek doon xaar bis bu rafet. Yoruma de, falaayam demal.
Doyoon na sëkk, Pap, Yàlla su ko mayee doom ju mel ni sëñ Fallou. Mu ni chakartuhu, sant naa Yàlla ci am gi ma am sëñ Fallou.
Mais kuy kooku moom, sëñ Fallou?
Mooy ki nga xam ni bu nit ñi daan naafila pour Yàlla di faj seen soxla, fi mu toog lay toog ci piliyaanam ne galas, Yàlla def lim
Lu yoonam ci màggal gii ñu dëgmal ni?
Parce que da cee saf sàpp. Fa Cheikhul Xadim yemoon, sëñ Falloo ko sof.
Ok.
Mooy borom zalika fadlullahi yutihi man yashaaw. Yàlla mooy jël la ko neex def ko fa ko soob. Jël na ay mayam jox ko sëñ Fallou. Sëñ Fallou wuutu Cheikhul Xadim, defaraat, amaat taxawaay, di ñaan Yàlla di faj, Yàlla di ko fekk si ci ay bëgg-bëggam. Loolu, Pape, bu mu la jaaxal, inna lillahi ibadun ida aradu arada. Yàlla nee na am na ci sama jaam ñi ñoo xam ne bu ñu ma nee alu, dama naan alu, duñ dugg boîte vocale.
Na am mu am.
Moo tax Yàlla jagleel ko sëñ Fàllu, ci ñi daan wax ak Yàlla la bokk, Yàlla di faj ay soxlaam. Bum la jaaxal, bul yéemu. Seydina Omar toog na ca Makka di waxtaan, am ku ñuy wax Saariyata, mi ngi ko soree distance boo xam ne toll na ni Dakar ak Ourossogui. Saariyata nekk ca Ourossogui, Seydina Omar nekk Ndakaaru. Dégg nga wax bi? Seydina Omar yuuxu ni ko: "Saariyata, moytul." Saariyata dégg li Seydina Omar wax, te rawante nañ diggante Dakar ak Fuuta. Bu Yàlla mayee loolu Seydina Omar, li Yàlla may sëñ Fàllu, bu mu la yéem. Yàllaa yor ay mayam di ko maye. Zalika fadlullahi yutihi man yashaau. Yàlla moo yor ay mayam di ko may ñu ko soob. Sëñ Fàllu nag, Yàlla daf ko mayoon, Pap, ci wàllu ñaan, mu am ijaaba, am fasaaxa. Bu waxee ñu dégg, bu ñaanee Yàlla def. Daan na wax ni li ma wuutaleeg Cheikhul Khadim mooy sama baay buy ñaan day ñaan, day tagg Yàlla door koo ñaan. Yaa malikal mulki, yaa man jalla an qawadin, irham jami al wara, yaa hadiyan radaa. Lu ne sëñ Touba da koy tagg ci Yàlla door koo ñaan. Waaye sëñ Fàllu nee na: "Pap, man su ma nee galas, Yàlla def li ma bëgg." Daan na yëkkati loxoom ne: "Man sëñ Fàllu may Sénégal, boo ma nattee ci Alaaji Malik fekk ma fa, nga natt ma ci Cheikhul Khadim fekk ma fa." Zalika fadlullahi yutihi man yashaau, wallahu zul fadlil azim. Kon doyoon na sëkk Yàlla may ko Sëriñ Fàllu. Sëñ Tuubaa ni chakartuhu. Waaye Pap, ba ko Yàlla mayee sëñ Fàllu, mu ni chakartuhu, mu may ko sëñ Modou Moustapha, mu ni chakartuhu. Yàlla dolli ko koo xam ne bu ko amoon moom sël doy na, mu ni chakartuhu. Mooy bàyyu sëñ Cheikh Saliou, bàyyu Sëriñ Moustapha Saliou, muy Sëriñ Saalix Mbàkke, borom liqaadatil ujuru wal masaalixu.
Da ngaa teel a dem xel koom. Non, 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 da ngaa teel a dem xel koom. Boo yemoon Ndindi jël jot lii, mais da ngaa teel a jóge Ndindi, looy jàdd xel koom doo laal. Da ngaa teel a dem xel koom. Àggalil kon ñu dem xel koom. Mais boo saxoon Ndindi rek, gis nga euro yi ma yor nii, barki Eva Voyage dama la koy jox. Mais yow da ngaa dugg dugg Ndindi ba mu yàgg, may tendeefal, sama xol sedd fi may wàññee rek nga bifurqué dem xel kom. Waaw, demal xel kom, bàyyi naa la ak Viviane. Cheikh Adama Sène moom fa mu ne daanu na leer.
Dégg nga wax, Pap?
Waaw.
Bu ko Yàlla mayoon Serigne Saliou képp, borom jàpp ndal.
Ah, demal, demal xel Miinu ma fa.
borom njurul. Borom xel kom.
Doo laal ni.
Ma
Ah, yow maa ngi tendeefal, sama xel dal. Pour man da ngay xuus dem ci sëñ Abdou Karim Mbakke, borom Makaarimal Axlaa, Sëriñ Abo Baraka, xalifa Sëriñ Fallu. Pour man da ngay dem ci sëñ Abdoulaat ambassadeur. Pour man da ngay dem ci, dem ci, dem ci, nga bifurqué jaar xel koom. Bàyyi naa la ak Sëriñ Abo moom Sëriñ Cheikh Saliou. Ay ca demal. Bàyyi naa la ak ñoom Mari Baas waa xel koom yi. Bàyyi naa la ak soxna Ayda Diallo ñi nga xam ni bitim réew la dem jël ay nagam indi fii pour màggal gi. Bàyyi naa la ak waa kër Cheikh Béthio yi.
Dégg nga wax bi, Pap?
Waaw.
Doyoon na sëkk am maanaam may gi ko Yàlla may Sëriñ Saaliw. Bu ko amoon moom dong doy na. Ndax sëñ Saaliw mooy nitu Yàlla boo xam ni dafa jekku kaw ba pare taamu ci suuf.
Borom ngott ak lagan.
Li ñu naan man tawaadaa rafaahu llahu, boo ko bëggee dégg da nga naan jàkk sëñ Saaliw.
Jën ak njurul.
Mooy ñi wàccee seen bopp te Yàlla yëkkati leen ca kaw.
Umul xuraak maami ndongo yi.
Ki nga xam ni moom nga mën a waat ni daawul dundee lu dul lu lew. Yor toolam di bay. Yor alquraanam di jàng. La sëñ Tuubaa ni woon yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili. Sëriñ Saaliw daf koo dond ci bëgg Yàlla, bëgg alquraan, bëgg dongo daara. Woote jàmm, modeste, mën nga koo romb te doo ko xàmmee, te ba wëlbati koo xam ni mooy waaja.
Wallaay, coroon xay ga.
Ci dëddu gi mu dëddu woon àdduna.
Wallaahi.
Ci bëgg gi mu bëggee woon boroomam.
Daan wéttali ko alquran. Alaaji Pap, bu nit ñi posé tëdd di nelaw, Serigne Saliou nga yor kaamilam di jàng. Alquran lay wéttali ko.
Bëgg ndongo.
Loolu nag bu mu la yéem, ca baayam la ko donde, Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim ma daan lal lal bi ba mu jekk, tuur fa parfum sikk yi ak misk yi, ñu jàpp ni moo fay tëdd, mu raselee ko ay kaamil. Buñ ko nee lu tax, mu ne kitaabati mooy sama téere, alquran mooy sama téere, moom laa bëgg. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili, mooy sama soppe, mooy sama xarit. Cofeel googu nag Cheikhul Khadim amoon ci alquran, Serigne Saliou daf koo donn.
Comme Serigne Mansour rek.
Mi ngi noonu.
Serigne Mansour si borom daara.
Mais Pape, doyoon na sëkk. Yàlla may Serigne Touba doom ju mel ni Mouhamad Lamine Baara, ñàkk caaxaan, ca may yuy rëy ya ca jàmbaar ga, ca taxawaay ja, ca fulla ja, nga xam ne dafa meloon ni Seydina Omar.
rek de,
Boo yoree say caaxaan ba jib ko, boo ñëwee dëpp. Mu donn Serigne Touba ci biir, donn ko ci bitti. Pape, doyoon na sëkk Serigne Touba ni chakartuhu, maa ngi sant yàlla ci am gi ma am Sëñ Abdou Lahad, ci orienté waat sama yoon wi, tegaat samay condition, orienté waat dëkk bi, defaraat Touba, jàngalaat ñépp bëgg Cheikhul Khadim. Doyoon na sëkk.
Réglé waat lépp.
Mu ne chakartuhu. Sëñ Abdou Lahad moo réglé Touba, moo defaraat Touba. Waaye doyoon na sëkk, alaaji Pape, ki nga xam ni tey soo déggee résidence Khadimou Rassoul Italie moom la, boo déggee résidence Khadimou Rassoul France moom la, boo déggee résidence Khadimou Rassoul Paris moom la, boo ko déggee Belgique moom la, Boo ko déggee Suisse moom la, foo ko dégg ci àddina, ki dox ak tànkam, fu murit ne ci àddina mu fekk la fa, pikiir la cofeel ci Serigne Touba, muy sëñ Mourtada.
Ki ñaanal taalibe Borom këyit. Ma ni xale yu bëri am nañu ay nationalité, ci seeni waajur lañ ko jëlee, te sang bee ko waral, sëñ Mourtada ko waral.
Alaaji Pape, Sëñ Mourtada mii nga xam ni la yàlla ni woon walladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min cheyin. Sëñ Mourtada da koo dund. Sëriñ Touba da daan dox dëkk ak dëkk ngir defar nit. Sëñ Mourtada ko donn ci jël avion dëkk ak dëkk ngir defar nit. Sëñ Touba moo julli ci géej gi, sëñ Mourtada julli ci jaww ji. Ci avion bi lay toog, waxtu julli jot mu kàbbar.
Sëñ Mamor.
Jóge fi, sëñ Mamour wuutu ko.
Wallaay.
Alaaji Pap, doyoon na sëkk yàlla may Cheikhul Khadim doom ju mel ni sëñ Mourtada, mu ne sakartuhu.
Astu Mbàkke Murtada. Wallaay. Dëgg la de, sant naa.
Sant naa.
Dëgg la de.
Kon li waral sëñ Touba naan chakartuhu di ci insister mooy li ko yàlla defal daa bari. Alaaji Pap, doyoon na sëkk yàlla may ko doom ju mën a jaamoo yàlla ba mel ni sëñ Suaybu.
Doguma la, baal ma àq de, sëñ Mourtada, mënuma ko dégg te du ma tudd Youssou Ndour.
Mi ngi noonu.
Waaw, fu ma ko déggee rek il faut que ma tudd Youssou Ndour.
Yàlla Cheikhul Khadim mi koy sant, doyoon na sëkk Pap mu sant yàlla ci may gi ko yàlla may sëñ Suaybu di doomam. Bari na ko jàng alquran Touba, kala ko jàngal, ka ko jàngal sëñ Suaybu boo ko jàngal.
Eh waay.
Moo donn sëriñ Touba ci jàngale mi. Bari na ku defaru ci sëñ Suaybu la defar. Sëriñ Suaybu moomu nag, alaaji Pap, mbaax goo dégg ci soxna Baali Muntaxa bu la yéem, sëñ Suaybu baayam. Sëñ Suaybu Seexul Xadiimay baayam.
Waaw.
La ca maam sët a koy jël. Mooy soxna Baali Muntaxa sëtu Cheikhul Xadim la. Mën na dajale mbaax gi ci Cheikhul Xadim, dajale mbaax gi ci sëñ Suaybu.
Adamu dasaasa.
Mi ngi noonu. deret Day rogalaat.
Day ñëwaat. Wallaahi day ñëwaat, day ñëwaat ci soxna Baali Muntaxa.
Waaye Pap, doyoon na sëkk sëñ Tuubaa ni chakartuhu, maa ngi sant yàlla. Ñu ne ko ci lan? Mu ne imaamu tey ak ëllëg may baayam sëñ Abdou Khadir.
Sëñ Abdou Khadir, elimaanu elimaan yi.
Boo demee Masalikul Jinaan, deretama fay jiite. Boo demee ni Touba tëralee seen programme, mooy njabootu sëñ Abdou Khadir ñooy dooni imaam. Waaye Pape, doy na sëkk nga xam liggéeyu sëñ Abdou Khadir. Kii yor kaddu yoonu murit, di waxee ci kaddu sëñ Muntaxa, di waxee ci kaddu Cheikhul Khadim, nga xam ni xolu Sénégal boo ko ubbee daf caa am place, muy sëñ Bass Abdou Khadre.
Oh.
Kii mooy baayam.
Tey.
Doy na sëkk, alaaji Pap, doy na sëkk Cheikhul Khadim ni maa jur sëñ Abdou Khadir. Dégg naa bi mu ganee àddina, ki ñëwoon di ko wax Cheikhul Khadim, sëñ Touba da ko ni mbaa bi ngay ñëw waaxu woo, def nga ndànk ba agsi ci man. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko koo dajal yàlla araamal na yaramam safara. Sëñ Abdou Khadir kon doy na sëkk mu ne chakartuhu.
Kon yow bëggoo ñu dugal publicité, fi nga ko jàpp dafa neex.
Mais Pape, Fi may daaneelee.
Waaw.
Sëñ Touba doyoon na sëkk Yàlla may ko sët bu mel ni sëñ Muntaxa. Yeesalaat Masalikul Jinaan. Zéro stress. Boo ko xoolee bëgg. Boo yenoo ay problème, boo jàkkaarloog sëñ Muntaxa bëgg.
Moo ma tax di ree rek.
Kon Chakartuhu wala azalu ashkuruhu.
Moo ma tax di ree rek. Yow Oustaz, barki borom Touba, fi nga ko jàpp neex na. Fi mu ne ñëpp a ànd ak àll kulim juum, waaye ku ci ne yaa ngi bëgg fa nga toog ci lii nga def as lëf rek jagleel ko borom màggal gi di ku tedd ki. Xam naa dinañu ko àggali ci kanam tuuti, puisque dañuy waaj a jàllale publicité yeeg ñoom.